Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ndorkeel ci bis bi nga xam ne mooy sangu bis yi, di bis bi gën ci bis yi, waaye it waxtu wi nga xam ne mooy waxtu wi nga xam ne mooy waxtu wi gën ci waxtu yi, muy waxtu ajjuma. Niñ ko baaxoo defee rek, muy ci ajjuma ji, ku ne xam na ne fàttalee ci néegu Yàlla yi la gën a yaye, fàttalee ci néegu Yàlla yi la gën a barkeele. Ñu xam ne rek jàkka du barab boo xam ne dañ fay julli rek yam ca, waaye barab la boo xam ne dañ fay fàttalikoo. Loolu mooy cosaanul jàkka. Jàkka ji nga xam ne bokk na ci jàkka yi njëkk a sos, muy jàkka yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi ci boppam moo daa warlul di jàngale ak ñu bari ci saxaaba yi di fa xamee seeni masala. Kon lu mel nii buñ ko saxalee fii ci jàkka ji, day mel ne lu tegu la ci sunna, lu tegu la ci xam-xam, waaye lu tegu la it ci njàngaleem Seexul Xadim radiyallahu taala anhu. Tomb bi ñu bëgg a fàttalee nag, xam naa dana xat lool, waaye ab tomb la rek bu ñuy fàttalee, muy lu jëm ci wàllu asaka. Mbokk yi, asaka dafa bokk ci ponk yi nga xam ne ci ponk yi lislaam yi la bokk, mooy ñetteelu ponk bi. Nit bu jékki-jékkee concentré wu ci julli ak woor rek, neenal ponkub asaka, du ko jéem a xam sax, wala su ko matee génne du xam nañ koy génnee. Loolu nee nañ diine ju manqué la. Maanaam day mel ne mbaar moo xam ne dañ ko war a taxawal ci ñeenti jën, mu taxawal ñetti jën ya. Mbaar moomu ak taxawaayam dana du dëgër. Kon ngir taxawaay bi dëgër, tomb bii di tomb asaka luñ war a xam la. Asaka nag dafa wuute, maanaam ki nga xam ne da koy génne ci wàllu mbay, ak ki koy génne ci wàllu alal, ak ki koy génne ci wàllu marchandise bokkut. Ku ci nekk ak nañ ko jàngalee. Asaka ñi ngi ko farataal ci atum ñaareel bi, maanaam luñ teer a farataal la, luñ teer a sant jullit yi la, bi yonent bi ñëwee Màkkatal Mukarrama, bi mu ñëwee Madinatu Munawwara bàyyi ko Màkkatal Mukarrama, ci njëkk a farataal ci la bokk. Daanaka moo weeru koor, moo koor daanaka ñoo bokk at muñ leen farataale. Kon asaka it sunu sëriñ Mawlaana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi, ku ko yittewoo la. Téere yim jàngale ci téere yi xam-xam yiy wesar tudd na ko ca, téere yi nga xam ne it ay way la tudd na ko ca. Saa yu paree ci buntub xam-xam, buntub julli, buntub woor, buntub asaka lay ñëw di ci wane yitte ju kawe ci ni mu koy bindee ak ni mu koy jàngalee ak ni muy ñëwee ci faram-fàccee. Asaka nag nga xam ne mooy tomb bi gën a taxaw jamono ji, muy asakay mbay. Nga xam ne borom bi daa waxoon ne rek moom amut heure, saa yu ñu xamee ne rek góob nañ, waxtu woowa lay jot. Te ku ne xam ne ne nawet bi Yàlla def na mboolem ñi nga xam ne ñi ngi bay ci réew mi, ñi ci ëpp sax mën nañ ne wala ñëpp sant nañ Yàlla bu baax a baax a baax ci borom bi xéewal gi nga xam ne xéewale ne ko ci nawet bu nangu. Kenn jàmbatut ab taw, kenn jàmbatut it naaj wala yi nga xam ne mooy composé woo ci gàncax gi ba mu nekk gàncax gu ñu taamu. Yooyu yëpp sant nañ ci Yàlla bu baax a baax a baax. Gisaguñ daal dara luñ jàmbat loo xam ne dafa jëm ci mbay mi lu koy yàq wala lu koy gàllankoor. Loolu nag, loolu lépp bu amee bañ toll fii, ñoom ñi nga xam ne ay baykat lañ wala dañ doon baylu, ñoo xam ne am na ci àq joo xam ne nii àq Yàlla lañ koy tudde, àq Yàlla lañ koy tudde. Kon nañ bàyyi xel bu baax a baax a baax asaka, yittewoo ko, jéem a jàng masala bi nga xam ne mooy asaka mbay. Asaka nag buñ ko waxee day yell ci jullit bi lépp lu muy dugg mu xam lan mooy farata ya. Loolu mooy fondamental yi, mooy li nga xam ne mooy li ñu tuddee al asasiyaat. Ki nga xam ne day dugg ci julli Te xamul luy faratay julli ja, xàmmewul lu cay sunna, xàmmewul lu cay ngëneel, kooku dañ ko war a yedd mu jàngi loola. Ki dugg ci koor it te xamul lan mooy faratay koor, xamul lan mooy sunnay koor, dañ ko war a yedd mu jàngi loola. Kon kii def asaka it dañ ko war a fàttali li nga xam ne mooy faratay asaka, nga xam ne mënut a ñàkk ci aji génne ji asaka mu xam ko. Ba ca njëkk mooy yéene. Jaamu Yàlla goo gis rek suñ lay wax dañ naan la yéene. Innamal a'malu binniyaati, moom la sallallahu alayhi wa sallam wax. Nee na jëf yépp ci yéene la lalu. Kiy génne asaka bu génnee alalam ñu laaj ko ne ko waaye lii ngay génne lu mu doon, mu ne lu may mayee la wala lu may saraxe la, ba noppi daal di jékki-jékki daal ne waaw asaka la, boobaa duñ ko nangu. Kon jamono ji muy calculer di génne li muy génne, ku ko laaj ne ko waaye lii ngay def lu mu doon, na daal di mën a tontu daal ne man kat damay génne asaka. Waaw, na doon yéene daal, ndax nee nañ yéene ci la ñuy séparer lii nga xam ne moo tudd al ibaadaat ak li tudd al aadaat, maanaam jaamu Yàlla gi ak aada yi, wala jaamu Yàlla gi ak laneen ki, yéene ji moom moo koy lal. Kon mënta ñàkk mu yéene. Bu ko defee bu dee wurus wala xaalis moom ñu xam ne asakaam maanaam faw at ma day mat, te boobu xam naa njàngaleem boppam lay laaj, muy asakay xaalis. Bu dee mbay nag nga xam ne mooy tomb bi ñu fàttalee moom, comme ni ma ko waxee léegi, mooy jamono ji muy góob, moom it na mat maanaam 600 barigo li nga xam ne moom la bay. Bu ko defee bu matee nisaab bi nga xam ne mooy tax mu mën a génne asaka, loolu dañ ci séparer li nga xam ne da koo bay ci asamaan ndox mi di ko taw ak li nga xam ne da koo bay muy mbayum roose. Asaka ji tax ñuy wax nag mooy asaka ji nga xam ne taw moo ko wàcc. Lu ci nekk rek boroom xam-xam yi dañ caa jàngale jàngale mu sew, day aju ci jullit bi nag, lu ci nekk mu jéem a xam lu ci nekk la ci aju. Kon 6 barigo ci lu dugub ak lu mel ne moom, su fekkee lim bay toll na loolu wala lu ko ëpp, mu xam ne war na caa génne asaka. Bu fekkee ne 600 6 barigo yooyu lu asamaan lu ndoxum taw la, ndax xam nañ mbay yoo xam ne nii du doon taw, lu ñuy roose lay doon ak i ndox. Waaye bu dee taw boo xam ne nii ci asamaan si la bàyyi ko, nga xam ne xéewalu Yàlla la, daanaka sax féerewu ci lu bari, jëndu ndox mi bàyyi ko ci asamaan si, waaye lu Yàlla xéewale la mu wàcc, moo xam ne 6 barigo lay doon. Bu ko defee bu doonee loo xam ne nii ci asamaan si lay bàyyi ko, mu bàyyi xel loolu, mu bàyyi xel ne loolu mat na nisaabu, biñ naan nisaab mooy mu génne ca asaka. Ca nisaab mooy ñaareelu tomb bi nga xam ne bokk na ci faratay asaka ji. Bu ko defee moom mi génne asaka it mu xam ne bokk na ci farata yi nga xam ne faratay asaka la, mooy mu mat loo xam ne nii at ma dellusiwaat na. Loolu ci lu jëm ci wàllu xaalis la, waaye bu dee ci mbay moom na mat nisaab. Bu ñeenteel bi nga xam ne mooy ñeenteelu farata bi, ndax bu njëkk bi mooy yéene, bu ñaareel bi mooy mu mat at mu dellusi bu dee alal la, bu ñetteel bi mooy mu mat nisaab, muy lim bi nga xam ne moom lañ taamu ci asaka. Bu ñeenteel bi lu am solo la, lu mat a bàyyi xel la, muy asaka ji muy génne mu bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax gox bi muy dund, maanaam mu bañ a sori. Masalan nga nekk Bawal di fa bay, di génne asaka di ko wër ba mu génnaat réew ma wala gox bu soree sori, loolu taamuwuñ ko. Mu bàyyi xel ne daal la gën a jege mooy la gën a yell. Dañ naan sax ci lislaam bu fekkee ne muudu la boo xam ne daa ne ca bitim réew di bay wala di liggéey sax laay wax, ba am alal ju mat a génn asaka, bu fekkee am na ay jullit yu ko soxlawoo foofu, dañ naan ne na xam ne jullit ya ñoo ci gën a yell. Bu fekkee ne sax da koy xaaj ci digg bi, benn xaaj bi moom bu jox ko jullit ya nekk foofu, beneen xaaj bi mu yénnee ko ci réew mi, na xam ne daal la gën a yell mooy ñi ko gën a jege. Ñu bàyyi xelit ne asaka diisu ko jox ku dutub jullit, diisu ko jox ku dutub jullit. Ab sarax nag dagan nañu jox ko ku dutub jullit, wala li ñuy tuddee ak maye, loo xam ne da nga koy maye, sañ nga koo may ku la neex ci nit ñi, looy saraxe sañ nga koo sarax ku la neex ci nit ñi, waaye asaka moom diisu ko jox ku dut koo xam ne nii ab jullit la. Teggin yi nga xam ne nag mooy teggin yi nga xam ne moom dañ ko caa santaane rek, waaye bokkut ci farata yi, waaye daal dañuy wax ne képp kuy joxe asaka na ko bàyyi xel.
Yooyu ñett la. Mooy ba ci njëkk mooy bu koy joxe mu joxe ko teeg bakkanam, bu bañ cee wane tàng xol wala mer. Maanaam daal bu koy def mu wane ci daal kanam gu leer a leer a leer a leer ne lii muy joxe lu sedd xolam la, ba nga xam ne ña koy jël danañ mën a am xel mu dal. Maanaam daal di génne alal ji ba noppi di ci wane xuloo wala di ci wane tàng xol, yooyu yëpp dañ ko cay tere. Kon na ci wane ak teeyu bakkanam. Bi ci des it nga xam ne bokk na ci teggi ni mooy buy génne asaka, moo xam dugub la wala lu mu bay la wala lu mu mën di doon, mu xool qualité ba ca gën mu génne ci asaka. Waaw, bu mu xool ne dugub ji am nay façon, mu xool ba gën a bon ci xeeti dugub ga mu génne ci asaka, loolu dañ koy tere. Donte dagan na sax, waaye na xool la gën a baax ci li muy génne asaka mu génne ko ci. Loolu ci teggin la bokk. Ñetteelu teggin bi nga xam ne sëriñ bi tudd na ko ci tasawudu sixaar te kiy génne asaka war koo bàyyi xel, mooy na ko suturaal buy génne asaka, na doon lu suturlawu, loo xam ne daal bu koy def du jékki-jékki yéene ñépp ñëw wala ñépp xam ne mi ngi génne asaka. Foofa it borom xam-xam yi wax nañ ci benn wax bu sew, nee nañ bu fekkee ne da koo bëgg a publicité li muy joxe ngir rek bëgg soññ nit ñi nga xam ne duñ génne asaka ci ay mbokkam wala ci gox bi mu nekk, loolu sañ na, loolu moom dara nekku ci. Bu ko wóoree ne daal bu ko publicité dana mucc ci liñ naan ngistal, dana fees dell ak ixlaas, mën na koo publicité. Bu fekkee ne it publicité gi mu koy defee daa bëgg a soññiwaale waa dëkk bi duñ génne asaka, mu jékki-jékki woote wala mu defu communiqué wala wane ko yépp rek ngir wane ne maa ngi joxe asaka, waaye lim ci jublu jubluwaay ba doonu dara lu dul soññ ñi nga xam ne xañ na rus na leen wax génne leen asaka wala yu demee noonu, boobaa may nañ ko mu def lu mel noonu. Kasaalika it am na tomb boo xam ne du ñàkk moom it ñu wutal ko yëfi boppam, mooy ñi nga xam ne dañuy jékki-jékki rek amandoo xaalis ci benn jamono. Masalan kuy business la, léeg-léeg alal ju takku da koy dikkandoo, léeg-léeg day jékki-jékki toog diir bu yàgg du yor, wala koo xam ne daal moom li koy dikkal moom xamul nu mu demee, léeg-léeg luy ñëw la lu bari lool. Loolu fi mu ne nii masala boppam la boo xam ne bu mat a bàyyi xel la moom it, xam naa du ñàkk jëmmi jamono ñu wutal ko tomb boppam. Waaye ñu bàyyi xel ne ñi ñuy jox asaka nag mooy juróom-ñett ñi Alxuraan tuddoon, mooy faqiir ki nga xam ne li mu yor bariwut, am na lu mu yor nag waaye bariwut. Maanaam daal boo ko laajoon mën na la weer yi 15 fan yi dépasse 15 fan yi yor naa ko, wala dépasse semaine bi yor naa ko. Kooku la ñuy wax faqiir, mooy ki nga xam ne yor na waaye li mu yor matut, kooku ku ñuy jox la. Sart ba ma njëkk ba ma waxoon ci ginnaaw yi ñu di ko bàyyi xel muy na nekkub jullit. Bi ci topp nag mooy koo xam ne yoru dara, moom yoru dara, daa toog noonu rek bàyyee boppam ak Yàlla, kooku yéen ñu bàyyi ko xel. Ñetteel bi mooy ñi nga xam ne dañuy liggéey ci asaka, ndax bu njëkk dañoo formé woon ay fonctionnaires yoo xam ne dara du seen liggéey. Bi nga xamee ne état islamique mi ngi taxaw ci jamonoy yonent bi wala jamonoy xulafaa yi, dafa amoon ay ndaw yoo xam ne dañ leen formé woon ngir asaka, jàngal leen ko bañ xam ko, maîtriser ko, nga xam ne loolu rek la ñuy liggéey. Ñooñu it dagan nañu jox leen asaka. Waaw. Bu ñeenteel bi mooy ki nga xam ne dafa dugg ci lislaam, ay mbokkam génne ko, dàq ko, yoratu dara, ñu beddi ko. Loolu dañ koy faral di gis, ku dugg ci lislaam rek ay mbokkam yépp bàyyi beddi ko. Loolu dagan na ci jullit yi, ñoom it ñi di ko bàyyi xel, di ko jox asaka. Bu juróomeel bi nag daanaka moom bariwut lu muy amati jamono ji ñu toll, mooy ab jaam. Ab jaam moom daanaka amatut. Bi ci toppaat mooy koo xam ne nii dafa amee bor boo xam ne nii bor lu dagan la ko lebe woon. Bor bi daal ci lu dagan la lebe woon bor, maanaam daal du bor bu araam. Bor bi dem ba nga xam ne xaw na koo ëpp doole, kooku dagan nañu jox ko asaka. Wala mooy wal xaarimiina. Foofu it borom xam-xam yi nee nañ ki nga xam ne it dafa am ak lakk, maanaam ak lakk dikkal ko goo xam ne alalam ji jépp da ko caa ñàkk, manis na koo dugal foofu. Ki nga xam ne it maanaam ab taw dafa ñëw yàq ci alalam ji lu baree bari ba yoratul dara, manis na ko dugal foofu. Ki nga xam ne it ñu ko ëpp doole dañoo ñëw maanaam sàcc alalam, jël alalam, mënees na ko dugal foofu. Bi ci toppaat mooy koo xam ne nii dafa nekk ci yoonu Yàlla, moo xam day sàkku xam-xam wala mu nekk bitim réew di liggéey, ci ay jafe-jafe dikkal ko, ku mel noonu it bokk na ci ñi nga xam ne ñoom lañ war a jox asaka. Bi ci toppaat mooy ki nga xam ne dafa nekk fii sabilillahi, moo xam ab mujaahid la boo xam ne nii dafa ànd ak jullit yi dem di xare ji, moom it lu mel noonu dikkal ko. Ñii mooy juróom-ñett ñi nga xam ne ñoom lañ war a jox asaka, te ñii yëpp it nañ nekk ay jullit. Xam naa waxtu yi xat na, tomb bi ci toppaat nag mooy ak fàttali ci jëm ci xam-xam.
Ndax sëriñ bu mag bi daa waxoon ne yéen ñi nga xam ne yéen a aju ci man, warlul naa leen lépp lu ngeen soxlawoo ci xam-xam, lépp lu ngeen soxlawoo ci xam-xam rek naa leen ko taalifal. Boo dee xool asaka mi wax naa ne wax na ci ak juróom-ñaari ponk lislaam yi yépp, nee na daal lépp lu ngeen soxlawoo rek naa leen ko taalifal ci wàllu xam-xam. Loolu ma ngi ko tàmbali woon ca jamono yi nga xamee ne sëñ Maam Mor Anta Sali mi ngi ci daara ji, ñoom ñaar ñu bokk nekk ca daara ji, booba la tàmbali di taalif ay téere ba ni mu wuyjee boroomam. Dañu mukk ci di taalif ay téere yoo xam ne nii étape par étape la koy def. Ndaw li bu tollee ci ndaw, téere bi mu ko taalifal, bu tollee ci waxambaane, téere bi mu ko taalifal, bu tollee ci sóobu, téere bi mu ko taalifal. Kon day mel ne lu jëm ci wàllu xam-xam moom sëñ bi wàccoo na ci ak ñun. Kon kum ci layoon bu ëllëgee dana la lay, dana la yay. Moo tax képp ku aju ci moom wala nga bokk ci moom war ngaa yittewoo bu baax a baax a baax xam-xam, ndax lim taalif ci téere bari na lool, bari nañu bokk ci moom. Boo leen laajoon sax téere yi tasawudu sixaar lan lay jàngale wala benn bayit ci tasawudu sixaar duñ ko mën a wax. Loolu nag gàcce la ci ab jullit, rawatina ab taalibe. Te jàng léegi yomb na lool, maanaam kenn mënta layoo ne damaa amul lu ma faye léegi. Loolu moo tax Sëriñ Abdou Samad yittewoo gi mi nga xam ne da koy yittewoo lépp lu baax mu di ca dugal loxoom, lépp lu baax mu di ko xeeñtu. Moo tax bokk na ci sumb yi nga xam ne sumb na ko, te mën nañu sax sumb boobu Yàlla yeggale na ko ci jàmm ak salaam, muy wut ab jàngalekat boo xam ne nii moom moo koy warlu lépp loo xam ne nii war na koo jox. Nga xam ne loo soxla ci wàllum xam-xam, ci xam-xam bu jëm ci wàllu luxa insha allahu taala, wala xam-xam boo xam ne dafa jëm ci wàllu fiqh, ba ci xam-xam bu jëm ci wàllu arud, mboolem téere yi nga xam ne dañ koy tëral, moo xam téere yi way la wala téere yi weser la, boo ci soxla woo rek ci mbaaxam wut na jàngalekat boo xam ne nii moom mooy sasoo loolu wala mooy féetewoo loolu. Nga xam ne téere boo ko andil rek muy téere buñ baaxoo jàng ci wàllu majlis, insha allahu taala dana ci jàppale mbokk ma nga xam ne bëgg na koo jàng. Jàngalekat boobu insha allahu taala fii ci jàkk jii nii fi lay tàmbalee njàngale moom nga xam ne moom lay def, ca la ci aju lépp sëriñ bi moom moo ko warloo jàngalekat boobu insha allahu taala. Ba tax na sax àllarba ji ñu jëm lay tàmbali fii ci jàkka ji. Kon képp koo xam ne da ngaa bëgg a tërallu xam-xam, moo xam mag la wala ndaw la, ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na jàng du wees, jàng dees na ko tàmbali. Bañ ko laajee ne ko kañ lay door ak kañ lay mat, dane woon jàng day ba mu ñëwee ci àdduna rek ba niñ koy tegee ci jàng, doomu aadama bi wërta dañ ci di jàng. Ak moom mi nga xam ne mooy yonent bi nga xam ne lu waay di xam moom moo la ko xamal, ndax mooy boroom xam-xam bi nga xam ne moom la Yàlla sol mbooleem lu ñu soxla ci sharia, mbooleem lu ñu soxla ci diine mu sol ko ko. Moom day daana bokk ci ñaan yi nga xam ne daana ko ñaan, muy bis boo xam ne nar naa ñëw ci bis yi, ca bis boobu naruma caa dollee ko ci xam-xam. Moom yonent bi daana wax naan Yàlla bu Yàlla barkeel bis boobu. Kon nag kenn ku ne xam ne jàng googu jomb la ak loo mën a yëngu ak loo mën a nekk, rawatina nag ndaw ñi nga xam ne dañoo toll ci njàngum Alxuraan ak mag ñi nga xam ne njàng xañ na lu ci baree bari seen diine raw na leen. Ñoo xam ne sëriñ bi fàggul na leen jàngalekat boo xam ne nii la ca aju lépp insha allahu taala moom moo koy warlu. Suñ boroom it subhaanahu wa taala moo waxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko boo may ñaan nee ma waxul, dee ma wax ne ma rabbi sidni ilma. Na bokk ci ñaan yi may ñaan mooy yow Yàlla dee ma dolli xam-xam. Na bokk ci ñaan yi nga xam ne moom nga may ñaan. Ca sëriñ bi lim taalif ci téere xam-xam takku na lool te lu mat a xam la. Kon mbokk yi ñu ngi leen di fàttali bu baax a baax a baax ne njàngale moomu insha allahu taala àllarba ji ñu jëm lay tàmbali fii ci jàkka ji. Danañ ko wutal programme boo xam ne nii moom lay doon, heure boo xam ne moom lay tàmbali, ak xañ na mbooloo moo xam ne ñoo bëgg a bokk téere sàngam ak sàngam ila axiri yi la tàmbalee ci tasawuru sixaar ba ca xalil, tàmbalee ci naxul waadex ba ca téere ba gën a kawe ci wàllu loo xam moo xam alfiya la wala shu'ara wala téere yi, xeeti téere yi nga xam ne dañ koy baaxoo jàng yëpp. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Alhamdulillahi daaimi alfadli wal ixsaani alamim silmanni wal ataai alwaasici alkarim alqaa'ili fi kitaabihi alazim: xus min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salaataka sakanun lahum wallahu samiun alim. Wa ashhadu an laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, shara'a li ibaadihi subula alxayri وهدى من شاء منهم إلى صراط مستقيم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله ربه رحمة للعالمين وقدوة للعاملين، وهو بالمؤمنين رؤوف رحيم. صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الذين بذلوا مهجهم وأنفقوا أموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله ففازوا برضوان ربهم وظفروا بالنعيم المقيم. أما بعد، فأوصيكم أيها الناس ونفسي بتقوى الله الجليل والإحسان إلى الفقراء والمساكين والرضا من الدنيا بالقليل. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الإخوة المسلمين، إن مقام الزكاة في الإسلام مقام عظيم، ونفعها للمجتمع نفع عميم، وهي ثالث أركان الإسلام وقرينة الصلاة في كتاب الله الهادي إلى سبل السلام. قال تعالى: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. فرضها الله عز وجل في أموال الأغنياء تعبدا لله ومواساة للفقراء وتقوية لرباط المحبة والإخاء وإرساء لدعائم المجتمع المسلم ليعين القادر على العاجز ويعنو الغني على الفقير، فتطفأ الأحقاد والعداوات وتقل الجرائم والسرقات وتأمن البلاد ويسعد العباد. والزكاة يا عباد الله تطهر المال وتزكيه وتزيده بركة وتنميه، فقد قال الصادق المصدوق صلى الله عليه وسلم: ما نقصت صدقة من مال. جعلني الله وإياكم من أهل التقوى والصلاح، ويسر لنا سبل السعادة والفلاح. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه وتوبوا إليه إنه هو خير الغافرين. الحمد لله الجليل، الحمد لله الذي أعز بطاعة الأولياء وأذل بالمعصية أعداءه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، فرض الزكاة على الأغنياء ووعد بالمزيد لمن شكره نعمه وحفظ آلاءه. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، جعله رحمة لعباده وختم به رسله وأنبياءه، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما يملآن أرضه وسماءه. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله واعملوا بطاعته ورداءه، فإنه من اتقى الله وقاه، ومن توكل عليه كفاه، وكفى بالله وكيلا. إخوة الإسلام، إن الله عز وجل قد ابتلى الأغنياء بغناهم ليشكروه، وابتلى الفقراء بفقرهم ليصبروا. قال عز من قائل: ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. ألا وإن من شكر نعمة المال أداء الزكاة، فإنما اشتكى فقراء إلا بقدر ما قصر الأغنياء. فاتقوا الله عباد الله وأدوا زكاة أموالكم طيبة بها نفوسكم، واحذروا تهاون في دفعها لأهلها، وارجوا الله سبحانه وتعالى أجرها وثوابها، وتعرضوا لنفحات ربكم الكريم في هذا الموسم العظيم. عسى الله أن يكتب لنا ولكم القبول في الدارين والفوز بجنات النعيم يوم الدين.
Allahuma aghnina bi xalaalika an xaraamik wa bi taacatika an maxsiyatik wa bi fadlika an man siwaak ya rabbal alamin. Wa axiru dacwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.